Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fi ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa di Cheikh El Hadji Keba Cissé, di ko ñaan seen borom yàggal ko fi loolu te guddal fanam ci barke borom daare. Mbokk yi, tey ñi ngi fi Nord Foire ci bis bi nga xamante ni Baye Barka Gueye, wax dëgg Yàlla, moom la suñu borom terelee gan gu am solo, mu am tout tànk, wax dëgg Yàlla, doon ko tudd tey ci ajuma ji. Waaw, mbokk taalib yëpp teew fii ci Nord Foire, ni ko Cheikh Moussa waxee woon rek, fépp mbokk taalib bi nekk bu xewlee rek ak saa yu kon na ngeen am dooleel ko. Moo tax nga gis fi mboolem góor Yàlla rek ak saa yu kon ñëw nañ ci bis bi. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko fi, wax dëgg Yàlla, mu teew fi teewaay bu rafet, wax dëgg Yàlla. Ki nga xamante ni tey mooy Cheikh Famara Camara teew na fi, wax dëgg Yàlla, yëkkati na fi ay kàddu yu am solo. Ki nga xamante ni tey mooy Soxna Koura Diouf teew na fi. Ki nga xamante ni mooy Soxna May Kabir, wax dëgg Yàlla, di yaay faalu borom daaru, moom tamit teew na fi, ak mboolem góor Yàlla yi, wax dëgg Yàlla, ñëw nañ ci bis bi dooleel ki nga xamante ni tey mooy Baye Barka Gueye. Waaye nag ak saa yëkkoon di ñaanal tamit tout tànk bi, suñu borom guddal fanam, daf ko mu doon njëriñal ay woy juróom ak saa yëkkoon li ko suñu borom wàccee, Yàlla na ko matale ci barke borom daaru. Yoon bi papaam tegu ci njub, am yar, am teggin, Yàlla fa tout tànk bi tegu ba lépp li nga xamante ni tey moom la woy juróom bëgg ci moom, suñu borom bëgg ko ci moom, suñu borom dooleel ko ba matale ko ci dooleel laa ilaha illallah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen.
Ci baatin lañu suñu borom boole, ñu doon waa kër Cheikh Ahmad Hamahullah. Suñu borom def ñu daje fi, mu bett ma lool, waaye mu xamal ma teewaay bi nan la fi demee, macha Allah rabbi. Ñu di ko sant, di sant tamit suñu kilifa, suñu sang, suñu cheikh bële di Cheikh Mouhamadou Lamine Guèye, jóge ba Yëmbal ngir teew fi ci bésu barka bi. Suñu waajur nag, ni mu ko waxee, buñ sañoon, wax dëgg Yàlla, duñ wax. Sànq la ma barka ne daal bu ma sañoon nga wax, ndax suñu borom daf ñoo boole may cheikh al murabbeem ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax foofu la ñu Yàlla boole. Cheikh Moussa Cissé di doomu Mamour Khoraja Cissé, may maxtaar ma ca téereb Cheikh Moussa Ka bu demee fekk fa mu bokk ci Cheikhu Serigne Touba yi. Ñun nag la ñuy woowee Yàlla Yàlla. Li tax ñu duñu ko woowee nag, Seydina Aline dafa wax ne képp koo gis, lépp li nga xam ne ni moom lay doxe, lépp li nga xamante ni maanaam moom lay fësal, loola ci boppam lañ koy dàkkantele. Li tax ñu duñu ko dàkkantele nag mooy ñu waxuñ ci kenn, waxuñ ci turu kenn, waxuñ ci yëfi kenn, ci Yàlla rek la ñuy wax, ak ñi nga xam ne wax nañ ci Yàlla, ak ñi nga xamante ni wax nañ lu jëm ci Yàlla. Baat bi nag fa mu jógee sori na, waaye xajut fii. Waaye li am solo mooy li ñu booleeg barka mooy wër Yàlla, Yàllaa ko ñor ba suñu borom boole ñu ak moom, ñu tarbiye ko, yeggale ko ci Yàlla, xamal ko Yàlla, won ko Yàlla. Ñun ci maqaam boobu lañ taxaw. Nit ñi nag, ku ci nekk ak fa nga toll, ndax tasawuf dafa yaatu. Waaye tasawuf ba mu amee, la ko taxoon a jóg mooy la yeggale jaam bi ci Yàlla, jubale jaam bi ak boroomam. Ñu bëri nag ñu ngi weddi gis Yàlla, waaye kuy weddi gis Yàlla ba dajeeg lu Seydina Alioune wax, nga war a mën a noppi, ndax fekk.
Ndax Seydina Ali, ma tënk foofu, dafa wax ne ñeent ñoo seexoon yonent bi: naaféq yi, ñi sàggan ñi, ñi gàttanlu ñi ak ñi dëggu ñi. Mu ne naaféq yi mooy ñi nga xam ne lépp lu yonent bi alayhi salaam musa wax dégg nañ ko, waaye buñ dem gi génnee dañ koy waxee neneen ba yàq wax ji ngir seen yëfi bopp. Mu ne ñi nga xamante ne dañoo sàggan mooy buñ toogaan ci keppaaru yonent bi, daaw ñu bàyyi xel yonent bu baax ci li mu daan wax, ba nga xam ne bu ñu génnee as tuut lañ ciy jàpp. Mu ne ñi gàttan ñu nag mooy ñoo xam ne lenn la ñuy fekkee jàpp loolu dem ak loolu, te fekke ne amaana ci ginnaaw bi am na soppeeku bu am te yëguñ ko. Mu ne man nag ci ñeenteelu kuréel bi laa bokk, man Seydina Ali, mooy ñi nga xam ne lu yonent bi mës a wax ca kaw ba ci suuf ci keppaaram ñu fekke ko lépp, jàpp nañ ko, laajte nañu ba mu leer, ba xam lan la ci jublu, ba am dégg-dégg ba nuppi nag dañ koy waxee na mu ko daan waxee. Boo demee ci téereem ba ñuy wax Nahjul Balaaxa, nga xam ne c'est la voie de l'éloquence, nga xam ne ci la ñu dajale lépp li nga xamante ni ay waxam la woon, ay lettres yu mu doon bindee ay gouverneur am bi mu doonee kilifa ak ñëpp ak ñëpp. Am na ku ñuy wax Zahalab al Yamani, dafa ñëw mus koo laaj ne ko: "Hal ra'aytu rabbuka yaa amiral muminin?" Ndax yaa ngi gis sa borom, yow mi nga xamante ni yow yaa jiite jullit ñi tey? Mu ne ko: "Afa ahbudu maa laa ara? Ana naka laay jaamoo koo xamante ni gisuma ko?" Mu ne ko: "Nuñ koy gisee?" Muy wax la muy wax. Boo demee ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, ci téereem yëpp da nga ko fay fekk, Cheikh Amadou Bamba, Maam Alaaji Malik, ñëpp, ndax moom nee na: "Walaw laa sukunul alamin li xayrihi laa raawu xiyaanu wa inna ilaahu xaribun." Foog naa ci Shajaratul Qulub wala Faatihatul Kitab, boo demee da nga fay fekk mu wax loolu. Mu ne bu du woon lu nit ñi jéngi jëm ci mbiru àdduna yii, di xool kër yu rafet yi ak yooyee, mu ne danañ gis Yàlla ba jàkkaarloog moom, ndax moom Yàlla suñ borom aji ku jege la.
Alhamdulilah, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Yàlla na suñu borom defal ñu ko te defal ko mboolem kilifa yi. Di wax ni wax dëgg Yàlla, suñu teewaay tey ci barab bi, wax dëgg Yàlla, teewaay sant Yàlla la, teewaayu dox mbokk la, teewaayu feddali kóllëre la. Muy jëmm ji nga xamante ne nii tey moom lañ fi wuyu si, mu am gan goo xam ne gan gu jamono miin la, mu fiy gane si, muy Cheikh Barka Gueye, am tey tut tànkam boo xamante ne nii moom la doon tudd tey. Ñu ñëwoon doon feddali suñu kóllëre ak waajuram bii nga xam ne mooy Baye Barka. Fi ma ciy tàmbalee nag, balaa maa dem ci tut tànk bi, mooy Cheikh Barka, wax dëgg Yàlla, munut xewle lu toll nii te duñ ko ci fekk si. Ñu nag mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ, ndax yitteem ak pas-pasam ci toolu Cheikh Moussa bi nga xam ne dañoo ànd bokk ci. Muy koo xam ne daanaka du gànt lu bari. Waaw, lu ko Yàlla yëgal ci xew-xew rek ci biir góor Yàlla yi, mu néew mu bari, donte yëgaloo ko ko yow en personne directe, bu ko yëgee feneen sax am na yitte dem ca. Te it yemut ci loolu, am na lu ma gën a marqué ci moom, mooy léeg-léeg day taal war waayam di dox ci mbokk taalibe yi. Ñun ñu ci bari ci ñun, bu ñu dajee xew-xew la, wala cant la, wala xew-xewu biir kër yi. Waaye moom bokk na ci li may seede ci moom, dana toog léeg-léeg ba ci yàgg mu woo la téléphone, ne la foo nekk, nga ne ko maa ngi barab sàngam, mu ne la maa ngi ñëw. Te loola bokk ci li Yonent bi dénkaane woon, muy jokku mbokk. Waaw, ndax jokku mbokk gi, li muy jur mooy dana tax ñu deñante kumpa. Te bu ñu deñantee kumpa, kenn ku ci nekk fa nga waroon taxawu sa morom te mun ko ko faa féete rek, maanaam su boobaa ak saayakun da nga ko fa féete. Kon loola man maa ngi koy rafetlu ci moom bu baax a baax a baax, di ci soññ sam bopp, di ci soññ mbokk taalibe yi, ñu gën di saafonte, gën a jaxasoo. Waaw, gën a jaxasoo bi nag, li tax ndax dañoo bokk loo xam ne mënatuñ koo séddoo, te kenn du ko jël yóbbu bàyyi moromam. Gannaaw demee na noonu nag, kon saafonte bi ci jamono ju ne ak waxtu bu ne, maanaam lu war la. Kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm. Gan bi nga xam ne moom la am, muy tut tànkam, mu duppee ko Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom, yàlla na Yàlla def ko mag, def ko magub lislaam, te it mu jël jiitu jikkoy ay waajuram, te jël jikko ji nga xamante ne nii moom mooy jëmm ji nga xam ne moom lañ ko tuddee, muy Cheikh Moussa. Ndax yaakaar naa bu jëlee ci waajuram rek, mooy jël na ci Cheikh Moussa. Ndax waajuram li tax mu duppee ko Cheikh Moussa mooy li Cheikh Moussa def ci moom la yëg. Waaw, te borom daara dane woon lii ma leen jox, képp ku ma ko jox, boo ko yëgee rek da nga xam ne maanaam amut leneen lu dul lii. Waaw, ndax laa ilaaha illallaah ak secret ba mu àndal la Cheikh Moussa joxe. Te danaan wax naan li ma leen jox, ku yor li ngeen yor, lii ngeen yor moo gën la koo ko yor. Ndax li tax laa ilaaha illallaah gën lu dul moom, Mooy laa ilaha illallah, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne nit mënu koo def mukk te ànd ak bokkaale Yàlla. Nit mën na jëf mboolem xeetu jëf yi, jëf ji ànd ak bokkaale ba mu des laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, waxtu wu ko jaam tuddee, génn na ci bokkaale. Waxtu wu ko jaam dundee, bokk na, génn na ak saay kon ci bokkaale. Kon wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaanal tut tànk bi, Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir ba li ay waajuram mbébét ci moom te yéene ko ko, suñ Borom defal ko ci maanaam lu kawe njortu.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen màggal, di leen tatagal, waaye di jox ñëpp it seen wàccuwaay, di am kontaan lool ci teew bi nga xam ne teew nañ tey ci bis bii di bisu Baye Mbarka bi. Yàlla atte mu jox ko ngën gi gan, te muy teraanga gën a kawe ci kaw suuf. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ni Yàlla ku mu jox doom rek teral na la léppam ak kasaay kun muy ngën gi teraanga. Yàlla atte dëgg fa Yàlla, looloy saw bu sunu teew fii, te it mu bokk ci ndénkaane borom daaru, ndax noonee la ko dénkaane woon. Waxoon ni kat yéen bokk benn kaas, benn baraada, benn mbalka kaas bu ci waaye naan moroom naan na ko. Waxoon tamit ni dimbalante leen seen biir, jàppalante leen, te loolee mooy yell bépp taalibe boo xam ne taalibe borom daaru ba. Kon loolooy sababu xakka saay kun sunu teew fii. Di ñaanal it tuut tànk bi, ni ko Baye Nour waxee, sunu borom rafaati ruum, boole ko ci ruuyam gërëm, def ko mag mu am barkeeg barakaatu, darajey jëmmi, darajey turandoom muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaye di waxit tamit ci jëmm ji nga xam ne xakka saay kun muy Baye Mbarka, muy jëmm ju baax joo xam ni dan naan jikkoy rijaal lan gis ci moom. Waaw, on jette jamais des fleurs, dara mun këful suñu ba dara mënuñoo jënd, waaye dañuy wax suñu aqlaay taala. Te tey bëri woon na tey kuréelu Yàlla Yàlla gi ci ñoo xam ni ci ñu ko miin, boo leen waxoon benn kàddu bi la ñuy wax ci moom, muy jikkoy rijaal la yor. Xakka saay kun yaatu na, baax na, oyof na, am na jotug Yàlla, ni ko kii waxee. Waaw, li ci gën a yéeme mooy ni ko Baye Nour waxee, bëri na fu ñuy daje yoo xam ne yii moo ñuy daje wala canteeg nangam, waaye moom dafay jéggi yooyu. Waa kasaay kon day rataxal diggante yi bay jéggi yooyu ba ni mu ko waxee, day jekki-jekki rek naam Dramé sama kër, sama kër ñëw na fa ay yoon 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 yoo xamante nii boo xamul sax da ngay jàpp ni kii suma taalibe la, waaye gis nga ko ak mbaaxam ak yaatoom képp la, te du man kes, noonu la ko defee, noonu la koy defee ci ëxlu bi ñëpp. Waaw, ku mu jaxasool nga jàpp ne loolu nag ak mbaax la. Waaw, def naa fi cant mu bàyyeekoo fii ba Kaffrine dem fa, te it lu jiitu loolu ñëw na Kaffrine rek, ñëw na ba Saalum pour wan la rek mbaaxam, jóge fii dem am mission Saalum, dem ba Saalum ni ma kat sa góor Yàlla yi dëkk Kaffrine laa bëgg a dem, ndax du ma ñëw bu fii te dem ma fa. Imaginons ça, mu taal otoom dugg àll bi dem ba sanc gal ngoone fekk leen fa ci loolu cant, te xamu ko xamaanu ak saay ko, parce que Yàlla Yàlla yi ñoo war a jeqar bi waat àdduna, dafa am fu ñu ko fekk. Liñ fi fekk nag duñ ko mën ñàkk bañ a def, waaye dañ koy defee ci defin boo xam ne duñ bokk ak ñoom nañ koy defee. Loolu laay wax ni Yàlla Yàlla yi doon mission bi ñu am mooy jeqar bi. War na noo ngénte, waaye ni ñuy ngéntee ak ñeen ñi ñuy ngénte ak xaam yi ñuy ngéntee du doon benn. War na noo def ak ñoom lépp, waaye dañ koy def ak ñoom nan koy defee mooy tudd baatub laa ilaaha. Dara gënta kawe ci kaw suuf. Yàlla jox nit li nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku ko Yàlla defal, defal na la teraanga àdduna, muy doom. Nga war a jël doom jooju terloo ko Yàlla, nga terloo ko leneen. Moo tax liñ fi fekk tey loolu Yàlla Yàlla yi ñoo ko war a jeqar bi, wala ñi am pas-pas boobu hakka saay kun. Ndax dara gënta ñaaw ni ma ko waxee, Yàlla jox la gan, gan googu nga war koo terale baatub laa ilaaha illallaah, war koo terale tudd Yàlla, ndax am na koo xam ne amu ko. Yàlla jox la loolee nga wëlbati ko terale ko ay caaxaan ak i fo. Loolu nag hakka saay kun dalul kuréelu Yàlla gi, même mboolem kuréelu Yàlla Yàlla képp ku ci am tudd wala am seet wala am nangam, nii lañ koy defee. Nii moom ci li ma xam, ci li ma gis. Waaw, ci xewu Yàlla Yàlla yépp li ma ci xam, seet ak lépp. Seet sax ngay gis bu soxna si salon, bu demee salon ba ñëw, dañ koy topp di ko sikar, di sikar. Lii laa gis ci yépp hakka saay kun. Kon nag fii ñu teg sunu tànk foofu la. Waaw, ñi ngi koy defe wuñ ko ak xaam yi ni ñu koy defee. Déedéet, dañ koy jeqar bi waat, yóbbuwaat ko ci beneen level boo xam ne dafay dëppoo ak hakka saay kun islam.
Waaw, di wax baax do auzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim, suma salaatu wa salaam ala seydina Muhammad xayru xalqullah. Di jaar ñëpp, di màggalaat ñëpp. Bon, tey ñi ngi teew fii nii ci Nord Foire, ñëwee ci ndigal fédération Ndiamé UCAD, teewal sunu mbokku taalibe ci Yàlla muy Baye Barka, Baye Barka Gueye ci.
Ci bési màggal leeram bii nii nga xamante ni moom la tibbee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di wax ne góor Yàlla bi nga xamante ne la moom, li ñu seede si moom rek, amal na góor Yàlla yëpp xam nañ ko ci yitteem ak pas-pasam, surtout ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekkee université Cheikh Anta Diop bu Dakar muy UCAD. Si yitteem ak pas-pasam ci li nga xamante ne tey moom mooy fédération Ndiamé UCAD bi, ndax saa su nekk ak jamono ju nekk day def yitte, day def pas-pas, di teewee daayira yi, di jël saayaram di ci def tamit. Bon, kooku noonu du xewlee, yoon la fédération bi ñëw, xam nga, donte que ne ñëpp mën nañoo ñëw, mais quelques membres ñëw nañ pour teewal ko si bés bi nga xamante ni moom mooy bés yi tudd leeram bi ni di Cheikh Moussa. Di ko ñaanal Yàlla nag, tout tànk bi donn turandooram si zaahir ak ci baatim, donn ko ci zaahir ak ci baatim. Comme li ñuy wax ne, comme li ñuy wax ci turandoor rek, mu donn li nga xamante ne ak sax moom mooy juróom-ñaari jikko yooyu noonu ci turandooram. Yàlla mën na ko, yal na ko def bi jaay Cheikh Moussa. Waaw, xam nga tey moom du defee loolu rek, aman na, dafa jëmmal li nga xamante ne moom mooy kàddu Cheikh Moussa. Ndax Cheikh Moussa daan na wax ne xew bu ngeen mën a am, muy xewi bànneex, muy xewi naqar, na ngeen taxawal li nga xamante ne moom mooy laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah kat doo xoolee moo mën a dem ci lu nekk, mën na dem ci tudd, mën na dem ci dëj, mën na dem ci mariage, mën na dem ci lu nekk. Bon nag, rawatina góor Yàlla nga xamante ne li ngay dund rek ak saa amal na sa bés du ñëwee, loolu noonu ngay jëmmal. Ndax amal na ñi nga xamante ne zaahir la ñuy jëmmal, la ñuy dund, seen bés di ñëwee sabar la ñuy indi, indi ay bongo, indi ay woykat. Waaye moom li muy dund mooy laa ilaha illallah. Bon tey du nekkee ne bés bi ñëw na, lu mën a def rek moom mooy jëmmal laa ilaha illallah boobu rek la mën a jëmmal. Loolu du ko defee moom du ñu bett, wax dëgg fa neex Yàlla. Ngay bëggee nañ bu baax, di yeesuwaat bu baax a baax.
Ñu ngi siyaar, ñu ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw, di gis nga ko, waaw, di ndokkeel ci bés bi. Waaw, gis nga, di bëggee góor Yàlla yëpp, di wax sant Yàlla. Gisoo ko, di bëggee waa bërëb bi yëpp, te xam ne maanaam tey jii nii, gisoo ko, am na lu ñu fi gane si, te lu ñu fi gane si nag, gisoo ko, maanaam du lenn lu dul li nga xamante ne tey jii nii jàmm bu ci nekk jaar na ci, muy lan, muy gisoo ko, muy liir, liir boobu mu gisoo ko tey jii nii ñu koy wax leeru Yàlla. Gisoo ko, bés bi nag ñu tuddee ko ngénte. Ngénte la tey jii nii, gisoo ko, mooy lan? Mooy ngeen teew, ñu teew ci lan? Ci leer googu nga xamante ne gisoo ko tey jii nii kenn ku ci nekk jaar na si. Kenn ku si nekk jaar na ci. Kon tey jii nii lan mooy seede bi? Mooy lan? Moo di laa ilaha illallah. Ndax moom moomu noonu xamul ndey, xamul baay tey jii nii. Waaw, tey jii nii bés bii ñu dajee nii, est-ce que yëg na ko? Xam, est-ce que xam na ko? Gisoo ko? Waaye nag moom moomu noonu tey jii nii, tey dina màgg, dina dem ba ab diir, dina xam loolu, dina dox si loolu. Gisoo ko? Dina doon li nga xamante ne tey jii nii loolu yëpp dina ko xam. Moo tax ma ne kenn ku ci nekk jaar na si. Loolu nag mooy leeru Yàlla. Kon dañ koy ndokkeel si bés bi. Mooy li ma ko wax sànq, mooy gisoo ko tey jii nii dañ koy ñaanal. Liñ koy ñaanal du leen lu dul mu doon tu tànk boo xamante ne Yàlla na màgg ci leer, màgg ci leer, màgg ci leer, gisoo ko, dund si leer, ba sax si leer, gisoo ko, ba mu doon loo xamante ne tey jii nii ngir mu def ko si moom, gisoo ko, Yàlla na ko Yàlla yombal nattu yooyu noonu. Ndax mooy li ma ko wax sànq, nee naa ko tey jii nii di nga gis mbokk taalibe bi nga xamante ne tey jii nii muy leeram day doon nattu si moom. Am déet? Kon ñi waruñu ko ñaanal lenn lu dul gisoo ko mooy Yàlla na leer googu sax na sax si moom, mooy li ma wax sànq. Yaa ngi dégg? Kon loolu noonu lañ koy ñaanal, ndax gis nañ lool de, di nga gis koo xamante ne am na doom, doom bi të ko, te da koy bëgg. Gis nga, di nga gis koo xamante ne moom la mu bëgg, loolu noonu gisoo ko, maanaam doom ji du ci nekk quoi. Kon liñ koy ñaanal mooy li nekk si moom, Yàlla na ko, gisoo ko, borom bi def si moom, mu doon, gisoo ko, ku ko jariñ, gisoo ko, doon ki nga xamante ne, gisoo ko, roy waay lay doon, gisoo ko, ci àdduna fii ak fañ jëm, ci dooley laa ilaha illallahu, dooley inama amruhu isa arada shay'an yakun lahu kun fayakun. Di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp, ku lu Baay Faal, jaajëfati, jaajëfati, jaaraama borom baax.
Suñuy jaar jaar daal, Ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.